Racine Ba, secrétaire municipal de la commune de Bambey.
Donc moom, monsieur Ba, comme ni ñu ko xamee, waa bay dëkk actuellement dañoo nekk ci ay difficultés neen, parce que fan dëkkoon nekk fa, dañ leen fa bëgg a jëlee, toxal leen feneen. Te nag ñoom nee nañ commencé nañ tabax, te daal nee nañ ñoom duñu fa jógee, foofu lañ bëgg continuer dëkk.
Jërëjëf Matar. Dama bëgg d'abord ñu jël sujet bi benn par benn. Bu njëkk bi mooy ñoom dañu ne dañoo bay dëkk. Bay dëkk, ça veut dire que kon kenn joxu la fi nga dëkk, yaa ko fekk nga jël ko dëkkoo ko. Léegi nag dem nañ ñoom ñooñu seen bopp di réclamer lotissement, ne bëgg nañu ndox, bëgg nañ courant, parce que xam nañ ne zone bu ñu lotirul mënul am ndox, mënul am courant. Chaque jour mu doon seen revendication, ba Yàlla dogal ñuy dox di dox di dox ba am lotissement. Bi ñu amee lotissement nag, ku ne lotissement wax plan. Plan bi ñun defaruñu ko, service technique yi nga xam ne ñoo yore aménagement ñoom ñoo koy defar, en l'occurrence urbanisme. Bi nga xamante ne bi plan yi génn nañ, ñu war a appliquer plan de lotissement bi sur le terrain. Gis nañu ne ñoom d'abord contour yi nga xam ne ni ñu dëkkee épousé wul plan de lotissement bi, parce que ay mbeddu 10 mètres lañ bàyyi, alors que ay mbeddu 30 mètres moo fa nekk. Ba ñu ñëwee dañoo calqué ci kër yi nga xam ne ñoo mujj ci lotissement bu mujj bi, alors que dimension yi bokkut. Donc yooyu yëpp doon ay raisons yoo xamante ne bii finalement ñoom noonu ñu bëggee mënul nekk, parce que lotissement bi ak plan bi moom moo demee noonu. Mais li ma ci gën a metti man mooy dañ ko bëgg a jël def ko droit. Yow ki nga xamante ne bii fa nga nekk kenn joxu la ko, nga waroon ne man nañu fexe jox ñu kër, ñu yëkkati kër jox la, ndax ña fa nekk ñëpp commission moo fa dem recenser ña fa di borom kër ñëpp dëkk fa, def leen ci liste. Commission boobu noonu wàññeeku waat borom kër bu ne ñu jox la numéro ca zone bi nga dëkk, parce que dem nañ ba compte tenu ñoom ni ñu dëkkee ak ni plan bi demee, mënuñu ne kenn ku nekk fa nga nekk fañ lañ lay delloo, mais au moins kenn ku nekk zone ba nga nekk jox nañ la fa numéro de parcelle. Mais sëñ bi, ñun foofu lañ mën a yem. Su fekkee bëgg nañ jàmm, damaa jàpp ne dañoo war a jóg, kuñ ci identifier sa parcelle ne la mooy fii la nekk, nga jóg dem foofu, parce que man dama jàpp ne li ñu bëggoon mooy am fu ñu dëkk. Mairie wutal na leen fu ñu dëkk. Kon jàpp naa ne tey seen diggante ak maire yi mooy sant monsieur le maire bi nga xamante ne bii seen doléance jël na ko en compte, mais du ay fii la ñu dëkkoon kon fii lañ ñuy delloo, parce que le réel problème mooy dañoo dëgërante bopp ak ñun, ndax ba ñu commencé di bay di dëkk lañ leen wax ne leen bu leen tabax, bu leen tabax, bu leen tabax. Bay dëkk àndul ak tabax, parce que lotissement xamoo ëllëg ki si biir ban contour lay jël. Ñu dëggante ak ñun bopp. Ñenn ñi tabax nañu ba investir fa loo xamante ne kenn xamul lu mu nu mu toll. Ñun ñii bi nga xamante ne bii ñu ngi recensé, jéem nañu def le tout pour que kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu bàyyi la fa, mais mënul nekk, techniquement mënul nekk, parce que mbedd yi ak superficie terrain yi permettre loolu. Bi ñu demee ba xam ne lii mënul nekk ba mënul nekk, mais dañoo teg plan bi, jël liste bi, kenn ku ci nekk ñu affecté le numéro en fonction ci zone bi nga dëkk. Kon jàpp naa ne ñun li ñu waroon ak ñoom def nañ ko. Léegi nag man affaire bi jaaxal na ma, parce que ñii dañuy wax jëm nii, ñii wax jëm nii, mais ñun li doon suñu objectif mooy waroon lañ leen fa mën a jëlee, parce que fa ñu nekk moomuñu ko, joxuñu leen ko, mais ay doomu aadama lañ ñi ki ñun, ay bokk lañ, ay dëkkandoo lañ, te ñun en tant que mairie dañoo am responsabilité protéger population bi nga xamante ne bii moom ñoo dëkk ci dëkk bi. Loolu moo tax jéemuñu xalaat di leen jël di leen ne dañ leen di jëlee foofu wala leneen. Ña fa nekk ñëpp, kenn ku ci nekk ñu jël terrain jox la. Waaw sëñ bi, léegi numéro bañ la jox, boo ca mënta dem, bàyyi delloo na ko, ñu jox ko keneen. Jarul coow, jarul coow.
Ok, léegi ñu ngi wax que ni fay nañu ñii 50 000, ñii 100 000, te ne ñu fekkoon waxoon nañ leen loolu, mën nañoo bañ a fay.
Non, fay gi mooy tax nga jot sa këyitu kër, ndax notification te fay gi dafa am fu mu jógee, mooy conseil municipal moom moo xool tey suufu Bambey, mu ne am na terrain yoo xam ne ci zone sàngam bu fa nekkee 20 000 ngay joxe frais de bornage, zone sàngam bu fa nekkee 10 000 ngay joxe frais de bornage. Bi ñoom fi ñu dëkk, en fonction de fi ñu dëkk ci lañ leen daggal def ñu war a fay frais de bornage yi nga xam ne parcelles yooyu ku fa nekk loolu ngay fay. Léegi nag ñoom li tax ñu mën a xam numéro bi ñu am, Mais dañoo leen jox notification d'attribution. Bi ñu joxee notification d'attribution, ñu dem fay. Bi ñu ñëwee fay, ñu jox leen këyitu kër gi. Léegi nag bu ñu leen joxee këyitu kër gi, ci la numéro kër gi di nekk. Léegi nag ñoom sax dañoo yàkkamti, ndax ñun li ñu naroon mooy suñu paree ba joxe këyit yépp, dañuy woo géomètre mu identifier. Mais ñoom seen yàkkamti ñenn ñi tax na ñu jël géomètre privé, ñooñu génneel leen ay borne, ci lañ xam ne diw moo nekk fii, diw moo nekk fii, diw moo nekk fii. Donc ñun li ñu waroon a def, def nañ ko. Ñoom seen bopp nag, comme ni ma ko waxee woon sànq, ku ñu jox kër bëgguloo numéro bi ñu la jox, waaye delloo ñu ko, parce que li wóote wér mooy bu ñu tollee ci appliquer réellement li nekk ci plan bi, kenn ku ne dem sa kër, moom di nga dem sa kër si nii mbaa nga dem sa kër si naa, parce que du ñu liggéey ba nga xamante ne bii ñu ngi ci cëppaandaw ba ñoo xamante ne bii fa ñu dëkk moomuñu ko, ñoo fa dëkkal seen bopp, mairie joxu leen ko, mairie ñëw def lotissement waññeeku jox leen kër, ñu ne duñ fa jóge, feel fa ñu toog fa la ñuy toog. Bu boobaa nag leneen lay indi, te loolu nag warta mën a am diggante ay dëkkandoo ak ay bokk, dégg nga.